Non, mais père, Yàlla nga gudd fan. Mais père, kon yow ñam nga ci nguuri jaar bu ne ñam nga ci. Non père, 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 Yàlla na Yàlla tax sa barke. Keroog jaar nga TFM fii, def ci benn débat bu rëy, yàgg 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 oustaz ak sëñ kii, ah, sëñ jiili boobu. Xam naa ne gis nga TFM boobu, boo fiy ñëw rek xéwal da lay bett. Da nga génn rek, dégg naa sa téléphone sonné, kaay kaay, paa yi ñoo neex. Man la Iba Der Thiam, maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla, ndax Yàlla defal na ma loo xam ne lii mooy wane ne Macky Sall ku yaru la, Macky Sall ku baax la, Macky Sall nit la boo xam ne bu fekkee ne yaa ngi wax ci réew mu lay dégg, dina xam ne kii nit la boo xam ne dafa dëggu. Affaire location Sénégal bu weesoo ki nga xam ne mooy dem si Yàlla ma doon ñëng, Yàlla ko Yàlla xara àjjana, man maa ci nekk koo xam ne saa ma ko waxee ñu xam ne man maa ko wax, man maa ko wax. Ndax bi may liggéey Abdoulaye Wade, waxoon naa ko ne affaire location yi nañ ci taxaw, waaye ñoom dañ ko jëloon ñàkk ko fayda. Waa PDS nag mën nañu bañ a gis, man nag dañu bay gis. Bu loolu Abdoulaye Wade man kon tey du ma nekk député, kon ba tey man mii di wax ak yéen torox naa. Kon dama ne Macky Sall nit la boo xam ne jël na mag teg ko ci bët, sargal mag, ndax xam ne man location dama ko xam, location dama ko xam, ndax dama ko dund, location dama ko maîtriser. May wax Yàlla suñu borom moo def ne Abdou Diouf bu fi nekkee liggéey naa moom ci affaire location, Abdoulaye Wade liggéey naa moom ci affaire location, mais boobu dafa fekk ñoom koy wax ak ñoom duñ la tal, duñ la tal. Soo ko waxee location mu ne man ay kër laa tal, ay terrain laa tal. Moo tax tey Yàlla Macky Sall def ma sama biir xol ba Yàlla def ñu àndandoo jubóo. Waaye maa ngi sant Yàlla, maa ngi gërëm Yàlla, ndax foogoon naa ne dootuma ñamati lu neex. Lii mu def nii mooy wane ne moom soxla na ay xel yu mel ne ay ñun, ndax ñun ñi nga xam ne ñooy Dansokho, ñi nga xam ne ñoo Moustapha Niasse, ñi nga xam ne ñoo Abdoulaye Bathily, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii Ousmane Tanor Dieng, ñi nga xam ne yàgg nañ ci politique. Dama ne tey buñ fekkoon dañoo falak mais bàyyi ñu, mooy wane ne ko moom ay xale ñoo ko ñor. Waaye tey damay kontaan ndax barki démb ak ñaari barki démb ak ñaari weer ci ginnaaw indi na ma facture courant, ma taxaw di rang, benn waaye na ma: "Monsieur le député, waroo rang." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Parce que yow ancien ministre nga, waroo rang." Ma ne ko: "Il faut rang parce que Yàlla moo jeexal li nga xam ne moo amoon sama diggante waa PDS." Xam naa ne ñu ngi may jëppi, waaye maa tey sama ngañ, sama ngañ, ndax lii dafa nekk loo xam ne kuñ ko ñamal da nga war a sant Yàlla, da nga war a sant Yàlla. Dëkk bi nga xam ne dafa metti, nga jékki-jékki toog jaamu Yàlla, jël sa alxuraan diir, ñu wala téléphone ne la kaay jëlal na bëgg nag ci gouvernement bi. Ah, mooy wax dëgg Yàlla, loolu dama ci kontaan, damay kontaan di sant Yàlla, di gërëm Yàlla, di wax ne Yàlla vraiment lépp loo xam ne yaa ngi ko defee Yàlla, Yàlla dana ko fay. Ah, ab cant rek, ah, du am ab, du am ab naa man historien la, waaye moom bu soobee Yàlla ñi nga xam ne ñoo yor affaire location yi nañu préparé, xam ne man dinaa ñëw dal seen kaw. Ku ci yëgal lu métti danaa dal sa kaw, ku def yoon ma ànd ak yow. Di gërëm waa APR, ndax ñoom bu la neexoon ñu ciiputu, xam naa sax am na ñoo xam ne ñu ngi ciiputu, waaye Yàlla mooy def nii. Ku ma wax di nga dund, dund di nguuru, dund di nguuru, du mu gëm, ndax liggéey naa ci Abdou Diouf, liggéey ci Abdoulaye Wade, liggéey ci Macky Sall. Di ñaan ki nga xam ne mooy prochain candidat bu ñëwaatee, bu fekkee ne ñoom dañ fi jógee, keneen bu ñëwee na ma jëlaat, xam ne man ci loolu laay liggéey. Kon moo tax ma ne ab cant kenn du ko def leen. Waaw, Macky moom Yàlla rek moo xam, waaye xale yi wax ne kontaan naa sa biir xol, ndax lii mu def nii dafa def loo xam ne dafa rëy. Waaw, dafa rëy li mu def nii. Ah, xaw ma na laa ko mën a defalee, waaye kontaan naa trop. Ah, mag laa nag, waaye li xale yi wax naan yëgal seen mbagg ayut. Soo gisee ma ko def nii, ah, di ko def nii, ah, ana Macky Sall na xam ne ne kontaan naa trop, waaye nag damay bañ yëngal sama mbagg ñu ne waaw moom nii lay def, ku mu àndal daal di yow Abdou ñoon doy, Abdoulaye Wade moo ñu doy, léegi Macky moo ñu doy, kenn doy ko du Macky. Yàlla fi yàgg, Yàlla fi gër, Yàlla fi gër dëgër. Waaye Macky Sall moom moo ne ma jar na ko, waaye wala Macky ñu doy.